Amoon naa ko fi waaye amatuma ko.
Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, yéen mbokki taalibe yi nga xam ne yéenay jaayanteeg Sëriñ Tuubaa di ko indil seen alal fii sous forme daayira wala ci geneen mbootaay gu mu mën a doon, man la Abdul Akram Mbàkke yi suñ boroom dogal sëriñ bi di ma càmbarloo liggéey bii taalibe yi di fi indi. Léeg-léeg nag dama ciy gis yu xaw a doy waar. Am na, amoon na ci màggal gi, répété waat na tey. Yéen a ngi gis enveloppe bii ma tiim, daayira Talaatay Maam Cheikh Ibrahima Fall la tudd. Ndakaaru lañ jóge. Tey jii lañ fi ñëw le 25 12e mois 2021. Ku ñuy wax Xaadim Caam moo ko jiite. Feuille blanche yii la dagg def ci 200 000 rek lañ annoncé woon ne moom lañ bind ca lettre bañ leen tontu yóbbu. Kon ku bokk ci daayira boobu na nga xam ne Xaadim Caam feuille blanche yii la def ci lettre bi. Waaw, maa ngi nii nag toog nag ak Serigne Cheikh Mbacke, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, doomu Serigne Mountakha, mooy sama seere. Bu ma dajjee lettre bi mi ngi nii ci kanamam la. Waaw, fas naa ko yéene def ci matukaay yépp nag pour moom mu xam ne li mu def Cheikh Ibra Fall xalaatu ko. Kuy tuddoo Cheikh Ibra Fall te mu wér ci yow sax xalaatoo ko. Waaw, li ci des it mboolem ku yor daa ku yor jëwriñ wala dara.